Lii mooy xesew ah.
Sexew.
Lii mooy sexew.
Sexew, waa, lii sexew lañ koy wax.
Sexew lan lay jëriñ?
Ñun village de Guy Ndiogou lii lañ xam, lii la ñuy dunde, lii la ñu fekk suñu maam di dunde ba tey, moom la ñuy dunde te jëlewuñ ci dara lu dul suñu wér gu yaram. Kon nag képp kuy doomu aadama juddoo Sénégal, képp foo nekk, da nga bàyyi xel ne kenkeliba garab gu am njëriñ gu am njëriñ la ci wér gu yaramu nit.
Waaw. Dute olof a ko.
Ndax tax na café boo ko naanee tey, naan ko suba, boo ko naanee ginnaaw suba, mu andi lay jafe-jafe. Waaye kenkeliba bii nga xam ne ñun diwaanu Guy Ndiogou ci région de Diourbel moom la ñuy jëfandikoo, du la def noonu. Kon nag kenkeliba bii nañ leen ci jàppandeku bu baax a baax, ndax moom ñun Moom la ñu am.
Tamit baax na ci wér trop. Loolu moo tax ba wolof danaan ko dute. Dute la ko wolof di wax.
Ba tax na am nañu naan Café tubaab a ko moom.
Am na wolof yu ko naan dute. Ndaxte bépp jàngaro budul jàngarooy ndee Tëxu ko.
Wolof a ko moom. Kon nag ñun wolof nañ jàpp ci dute.
Lépp lu mu si fekk mën na kaa dindi.
Ñun séeréer.
Boo tax na wolof, gis nga, tur woowu yàgg la, turu cosaan. Doo xam sax ni mu fa demee, ñenn ñi xamuñu ko, waaye ni mu baaxee si wër gi yaram moo tax ñu tudde ko dute.
Mais c'est-à-dire lan nga mën A lancer nit ñi pour ñu xam lan la dute café di jëriñ yow?
Dute, tur bi daal, maanaam soo dëggee wolof nga luñutu ko, di nga xam daanaka li mu doon. Dute moom xam nga ko, tëxul.
Mais en général
Bépp feebar boo xamante ne du feebaru ndee daal, moom tëxul sexew bi. Sexew lañ koy wax su dee ci garab bi. Mais saa buñ ko defaree comme café, dañ naan dute.
Dute, waaw.
Waaw.
Mais en général damay
Tubaab nag kenkeliba la koy wax.
Mais kenkeliba lan lay jëriñ noonu?
Moom la tubaab naan Kenkeliba.
Foog naa doy na de.
Ba ñu bëri sax léegi soo demee sax si taax yi, dañ naan kenkeliba, kenkeliba. Waaye nag loolu moom tubaab yi ñoo ko moom, ñoo koy tudde noonu.